Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Tey seet si nañ kilifa jàmbaar, borom xam-xam, muy Serigne Cheikh Issa Diène, di sëtub Cheikh Issa Diène mu mag mu borom Njenne Lagan. Ñu war a waxtaanee tey xam-xamu njariñ, waaye xam-xamu lasraar, xam-xam bi nga xamante ne mooy jëriñ doomu aadama bi. Li ñu war a wax tey bëri na, waaye balaa boobu ñu bàyyi sëriñ bi mu nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan bi. Cheikh Issa, ñu ngi lay nuyu.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Ginnaaw bu nu sant Yàlla, julli ci ab yonenteem, tagg ko, di nuyu ñëpp, di balaax ñëpp, di balaax ñëpp. Fas yéene waxtaane xam-xam boo xam ne lu bari ay njariñ la, waaye lu jafe waxtaane la itam. Ñu fas yéene cee waxtaan waxtaan boo xam ne Yàlla na amal njariñ ñëpp.
Tey waxtaan damaa bëgg ñu njëkkee ko ci li nga xamante ni mooy xilmu lasraar. Sëñ bi, xilmu lasraar laa bëggoon nga toj ko, andi ci ay leeral yu am solo.
Waaw, dëgg la. Ilmu asraar xam-xam la boo xam ne ñeenti araf la. Araf yooyu araf yi neen la yoo xam ne amul tomb, amul dara, amul sadda, amul dara. Araf yi ilmu asraar ci liñ ci nangu ci nit ki, ginnaaw boo xamee ne soobu nga ci am mbind ngay njëkk a jot. Mbind moomu jëkk da ngay gëm la ca ginnaaw, da ngay gëm ne dara ngi ci ginnaaw, xikma ngi ci ginnaaw. Ci biir loolu dafay am lu ñuy tuddee ilmu nujum, am lu ñuy tuddee ilmul xawaatim, am lu ñuy tuddee ilmul adat, am lu ñuy tuddee ilmul aruf, mu ñeenti araf yi. Léegi loolu bu dajee ci la ñuy soog di nangu ci nit ki ngir mu nekk seexu asraar. Ginnaaw loolu da ngay jaamu Yàlla ci biir, am na ak jaamu Yàlla goo war a jot. Jaamu Yàlla yooyu ñett la. Am na ci lu ñuy tuddee usul, am na ci lu ñuy tuddee tahkim, am na ci lu ñuy tuddee talzam. Ci ñeenti xeeti jaamu Yàlla yooyu woo ci jaar, da nga ci jaamu suñ boroom ba jot li ñuy tuddee xijaab. Xijaab boobu boo ko amee, ci la xam-xam bi di soog di yaatu bañ mën cee jariñu. Waaye ginnaaw bu loolu amagut, njariñ li ak jaamu Yàlla la goo xam ne njariñ la ci yow rek la yem, waaye bu xijaab bi ñëwee keneen da ci mën a jariñu. Lii mooy xam-xamu asrar.
Jafe-jafe yi nekk ci wàllum sëy bëgg naa nga dugg ci, rawatina li nga xamante ne mooy problème mu néew kàttan. Dégg nañ Yàlla suñu borom may na la ci lu yaatoo yaatoo yaatu. Nit ko am jafe-jafe ci wàllum sëyukaayam, néew kàttan.
Waaw, wàllu sëy, lu jafe-jafe ci wàllu sëy lu yaatu la, ndaxte jafe-jafe ci wàllu sëy, nit ki dana ñàkk a man dara. Nga xam ne masalan da ngay nekk góor goo xam ne doo man dara, waaye nag boo tëddee nelaw da nga gént ci wàllu sëy. Boo xëyee da nga fekk di góor di fekk ci bo ci ab kiyam, masalan bu jotee ak soxnaam ba noppi, waaye nag doo man ci jigéen. Léegi itam góor dana nekk koo xam ne itam dana man, waaye masalan la muy man du bari. Am na ñoo xam ne duñ mën a àgg ci jigéen, am na ñoo xam ne nag danañu àgg waaye duñ fa taxaw. Masalan am na ñoo xam ne danañu am kartan itam, waaye nag buñ demee ba farata teew, ngóor gi day dem. Ba tey loolu fànn la ci xeetu néew kartan. Am na ñoo xam ne masalan dañuy yor ñaari soxna, waaye dañuy mën ci ki fi njëkk, duñ mën ci gan gi. Duñ mën ci gan gi. Mën nañoo nekk ak moom noonu ci diirum 3 at, duñ mën ci moom. Ba tey loolu itam ba tey ak wéradi la goo xam ne day am, waaye loolu ba tey fànn boppam la, bokkut ak yee ñu njëkkoon a leeral. Yéene seeni fànni bopp la, waaye ala kulli haal lu mu ci mën a doon lu ñuy saafara lay doon, incha Allahu taala. Waaw, ci
lu am solo la, lu am solo la. Ñu dugg ci li nga xamante ni mooy mbirum rab. Rab sonal na doomu aadama yi, am na sax ñuy jaawale rab ak jinne. Sëñ bi, rab nan la nit ki mën a def ba mu jóge ci moom, mbirum rab?
Waaw, rab itam daanaka bëri na ay tuuma yuy tege ci seen kaw, waaye bëri na loo xam ne lu nekk la itam rab. Ndaxte rab jëmm la joo xam ne day dund comme ni doomu aadama di dundee. Léegi nag nit ki da koy ànd ak moom. Bu àndee ak moom, amaana muy ñaari xeet yi. Rab am na lu ñuy tuddee ndëkkaale ak lu ñuy tuddee toppe. Ñaar yi am nañ ci. Léegi bu dee toppe bi moo ëpp loraange, waaye bu dee bi nga xam ne ndëkkaale la, rabu néeg yi ñoom dina am loraange ci jamono fii jamono toll tem nga xam ne askan yi léegi tuuratuñu, defatuñu ay sarax ak yu mel ni noonu. Mais booba dana ami njariñ, waaye day am loraange. Léegi nag boobu bu fekkee ñaari xeeti pajtal la ñu am, ni ñuy faje rabu toppe ak ni ñuy faje rabu dëkkaale bokkun. Rabu ndëkkaale dees ko tàqale, waaye rabu toppe mënees na koo tàqale ak nit ki. Waaye bu dee rabu ndëkkaale moom da ngay am garab goo xam ne day mën a soppi ak caay-caayam jëmee ko ci lu baax, waaye nag des ko tàqale ak nit ki. Waaw, rab nag moom lu ne mën na ko ci nit ki, xeetu yàqte gu ne mën na ko ci nit ki, waaw.
Wéradi karkar tamit nekk na wéradi goo xamante ni yaakaar naa lu bëri la ci jamono ji, te dégg naa am nga ci saafara ak solution.
Incha Allah taala, maanaam wéradi karkar wéradi la goo xam ne dafay nekk ci aw yaram. Moom masalan day nekk ci biir.
Dana nekk ci biir, dana nekk ci, dana ñëw ci wetu ndeyjoor, day ñëw ci wetu càmmoñ, day nekk ci digg ginnaaw itam. Luy nekk ci nit ki la waaye day tux. Wéradi googu nag dana nekk itam ci pëy, ci lu demee ni ki biir yi awra ak yu mel ni ki noonu, ak ci ay pooj. Bu ci nekkee foofa nam fay nekkee, xeet yi taab lay dikkee yu ndaw yoo xam ne day métti lool, métti bu jéggi dem. Waaye wéradi googu boo demee ci docteur yi, ñoom mënuñu koo gis ñoom ala kulli xaal. Wéradi googu docteur du ko gis. Déedéet, du ko gis. Waaw, masalan maanaam wéradi gi mën nay dikkee ci côté bu ne, mën nay nekk ci côté bu ne. Bu fi nekkee da ngay xam ne dem na côté bi, waaye day métti. Waaye docteur yi ñoom duñ ko gis ñoom. Boo xoolee ci machine yi ñoom duñ ko gis. Wéradi yooyu noonu boo ko gisee, wéradi goo xam ne docteur du ko gis, suñ borom jox nañu ci loo xam ne bu ñu gisantee ak ki nga xam ne moom la dal fa saasa dañ koy saafara moom, incha allahu taala.
Waaw. Nit kuy crise tamit dégg naa am nga ci ak may lool crise.
Waaw, crise mooy lu am solo. Crise itam suñ borom am nañ jox nañ ci ak laa biir. Waaye crise foofu bëggoon naa taxaw tuuti seetlu pour ñu leeral ci dara, ndax crise am na ñaari xeet. Crise am na ci boo xam ne mën nañ ko, mënees na koo faj faj mu gaaw. Waaye am na ci boo xam ne faj munta gaaw. Loolu itam lu nit ñi war a xam la, ndaxte crise dafay am ñaari xeeti crise yoo xam ne bu nekkee ci nit ki, masalan day daanu waaye mën naa bañ a tur ndox. Day génne puurit rek. Bu dee crise boobu la tey itam crise bi dafay soree. Day def bu at mi ñëwee wala ci peggu weer wi moom day daanu benn yoon mu jeex. Bu fekkee ki nga xam ne buy daanu day tëdd daanu lu mat 10 yoon, kooku du neex a faj. Waaye nag mënees na koo faj, ndaxte paj mu crise xeetu dàq la, mooy faj mi nga xam ne moo gën a doy waar ci xeeti paj yi, moo gën a jafe. Faj crise moo gën a jafe, waaw, ndaxte crise mënoo koo jox garab ci saase mu daal di bàyyi. Crise da ngay dàq mu dem 6 weer. Bu 6 weer yi ñëwee nga dàqaat. Day dem daanaka 2 at, 2 at demetee da ngay gis day daanu ci peggu at mi, dootu daanuwaat ci li des ci at mi. Waaw, waaye nag bu fekkee bi nga xam ne du tëdd di daanu di nelaw di daanu di nelaw di daanu ba mat ay 5 yoon 10 yoon mu jóg, boobu moom neexut a faj. Waaye bi nga xam ne day daanu daal di tuur ndox daal di génne pour it, crise bu jógee dem yoonam. Xam ne bu dee weer wi day deewaat ba mu dem 15 fan muy soog a daanu, mënees na koo faj.
Cheikh Issa, nit ku bëgg bayre ak nit koo xamante ni dafa bëgg wërsëg, fan nga mën a jaar ak moom ba jariñ ko, bayre ak wërsëg?
Incha allah. Waaw, bayre moom bu fekkente ne ni tim bayre, bu fekkee nit ki da ngay yëngu ci loo xam ne ay jigéen ñoo ko yittewoo, bayre daa am bayre boo xam ne ngir jigéen rek la, nga xam ne jigéen ñi ñoom ñoo lay dikkal, te itam ñoo lay bàkk, ñoo lay kii. Fekkee bayre bi nga xam ne nag yow da ngay soxla ay góor ak jigéen ba tey tamit, loolu suñu borom def na ci ay kii, def na ci ay génne na ci ay xikma yu yaatu, ay mbirum baatin bu yaatu boo xam ne mën naa nekk moom. Soo fekkente ne bayre bi nga xam ne da ngay wut bayre bi yaxut, bayre bi nasaraan wala nit ñu weex ñi ak xeet yooyu, ñetti xeeti bayre yi benn bokku ceeg morom ji. Waaw, bokku ceeg morom ji. Waaye bu fekkee da ngay bëgg bayre xalaa ixi, maanaam koo xam ne góor la ak jigéen mboole seen, maanaam ci yahud yi ak ci jigéen ñi ak góor ñi, loolu moom fa saasa itam ba say suñu borom jox nañ ci ay tawfeex yu bare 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 yoo xam ne yaakaar naa ne mën nañ cey jëflante ak ñu bari, donte da ngay yëngu ci football wala ngay yëngu ci leneen loo xam ne da nga cey bëgg a siiw wala nga di ca bëgg a jëlee ay yokkute gu yaatoo yaatu, suñu borom mën na ci def taw.
Ba ci wërsëg tamit Yàlla may na la ci.
Waaw, wërsëg tamit noonu yi am na wërsëg tamit ba tey am na xeetu wërsëg yoo xam ne xëy na nit ñi dana am, da nga am, waaye boo amee li ngay am balaa ngaa mën a amaat leneen mu tege ci loola day dem. Lii fi nekk day jeex ba pare leneen soog a ñëw. Am na ñoo xam ne dañuy am waaye li ñu am duñ ci mën a taxawal dara, day dem. Léegi bu fekkente ne nit ki nag da nga sonn itam ci am ni lu raw li nit ki di sonne di am, yow da nga ko sonn coono bu raw boobu, waaye nag doo mën a am. Ba tey lu mu ci mën a doon, loolu nag kumte kumte lañ koy tudde. Waaye bu dee yii nii ñu la limal ci wàllu wërsëg, fekkee nit ki dafa am jafe-jafe ci wàllu wërsëgam wala alal ji tasaaroo wala yu mel ni ki noonu, mën nañ ko ci defal ay saafara ba lépp am tawfeex insha allahu taala.
Nit ko am jafe-jafe ci wàllum këyit, maanaam nit ku bëgg këyit tamit, yaakaar naa am nga ci ay solution yu am solo.
Incha allah. Waaw, bu fekkente ne nit ki dafa bëgg ay kayit tamit te kayit yi jafe ko tam yàgg ci ab tukki ak yu mel ni ki noonu, kasaalika itam mënees na ko cee dimbali ba mu am ay kayit ci kàttanu suñu borom tabaaraka taala, incha allah.
Lan ngay tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD?
Waaw, mbokk yi, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci ab yonentam, di ko tagg, di sant bu baax, di leen sant yéen tam ci baax ci yaatal gi ngeen di yaatal ak liggéey bi nga xam ne moom ngeen di liggéey. Muy site boo xam ne wax dëgg Yàlla ñëpp xam nañ ko ci réew mi, mu nekk ci ay tomb kii yu am solo bis bu set ci fekki nit ñi ci loo xam ne maanaam lu jëmale réew mi kanam la. Loolu itam ñooy sant di leen ñaanal suñ borom yokk leen ba ngeen àgg fi ñëpp àgg ci barke sëñ bi. Sant bu baax a baax, tubaarkalla, alhamdulilah.
Sëñ bi, équipe nationale bu Sénégal, yaakaar naa CAN bi tàmbali na, waaye équipe bi tamit bëgg nañ ndam, mais dañuy seetlu ne saa su nekk ndam lu jafe la mbirum football.
Incha allah. Waaw, ci wàllu football bi itam ci réew mi ni ñu ko gisee am nañ ci yaakaar bu baax a baax, waaye nag ci kaw itam ñu boole seen bopp, boole xol yi. Boole xol yi, bu nu ko defee rek équipe bi danañ ci am ndam ci niñ ko bëggee, réew mi dana ci am ndam, bu ñuy dikk danañ indi ndam daal, incha allahu taala.
Buñ boolee xol yi.
Buñ boolee xol yi rek ñëpp danañ am ndam, danañ am ndam bu soobee Yàlla.
Mbokk yi, numéro téléphone Serigne Cheikh Issa Diène mi ngi noonu ci suufu écran bi affiché. Ku ko ci woo rek di nga ko jot, muy jàmbaar, di borom xam-xam, di kilifa gu may Yàlla may ci wàllum ñaan Yàlla. Woo leen ko, jokkoo ak moom, ku kàngam la, ku xarañ la ci mbirum faj. Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.